Nangu ko.
Supporter yi.
Mais Mbaye Gouy Gui day neexal et puis day mobiliser.
Mbaye Gouy Gui moo leen ëpp jaay combat.
Fuuf.
Moo leen dàq jaay combat.
Fuuf du benn sax.
Mbaye Gouy Gui bu daanee.
Jaay combat ak feesal su stade bokk.
Non waay yow.
Mais su bëree combat royal stade fees.
Ku bëre say mbokk wuy si la.
Waaw.
Mbaye Gouy Gui Sa Thiès bu daanee lu ko dàq amul.
Bu jëlee gémmiñ gi. Jubale ko Bawol, yuuxu yuuxu dem Bawol.
Mor Kankang sax
Waaw.
Nga xam ne Bawol Bawol yee mën a.
Billaahi wallaahi taalaay, bu daanee ñang baalo daan waaja ca nu mu tudd Canada.
Bakary.
Canada Bakary.
Kenn ëppatu ko coow moom Mbaye Gouy Gui.
Waaw ndax ba génn si Bakary pare.
Lu leer laa lay wax.
Bakary de leneen la.
Bàyyi ko.
Père Mansour Diop.
Bakary di ko ñebe de.
Dégg nga fi waxtaan bi toll. Sa Thiès, kan mooy adversaire am pour yow?
Waaw, jërëjëf Lamine. Xam nga làmb léegi la nit ñuy coow nii rek. Man gis naa dubale si diggu guddeem mu jox Bori Patar sens, te Bori Patar matoon na ko bàyyi, da ko dóor mu daanu. Dubale da ko mujj dóor mu daanu. Gis naa Balla Gaye toll ci diggu guddeem fiir ñu bëri ay ñoom maam njambaar ak tubaab joor ñi yëpp dem jàkkaarloo jëm maam góor gi Njaay, te boobu maam romb na maam góor gi Njaay ci làmb. Yooyu dafay am, waaye bu leen fàtte ne Modou Lo moo jëm ba ci diggu carrière am mu ne dootuma bëreeg diw, dootuma bëreeg diw, dootuma bëreeg diw, dootuma bëreeg diw. Ku ma ci mosoon daan may naa la ko. Képp koo xam ne daanoon naa la, duma la jox revanche. Buntu boobu tëju. Foofu buntu boobu tëju na.
Rap.
Ñu ne ko ana nooy def? Mu ne xale yi sama rakk te topp sama gannaaw ñoom laay may change. Te da koo dëggal parce que dafa jóg rek di jël Boy Niang, jël Ama Baldé, dem jëli Siteu, teg ko Sa Thiès. Kon loolu la def. Kon Sa Thiès bu fekkee ne dafa daan Modou Lo, am na droit ni damay suqali xale yi pour ñu ñëw am dimension, am ampleur, am coow, ndax ay nit yu am coow lañu. Diop de gis nga li muy dugal ci ful.
Mais Modou Lo ba muy bëree Modou Lo ba muy bëreeg Ama Baldé, Ama Baldé dafa daan Tapha Tine.
Bokkul waaw. Dafa def ay preuve.
May la ma
Daan guy gi.
Moom laa la wax xale bu ci def exploit kay ñu
May la ma may la ma ñëw rek.
Jël kalaafu.
May la ma ñëw rek.
Jël kalaafu TNT.
Waaw, ma
Daan Papa Sow.
Attention.
May la ma May la ma ñëw.
Boy Niang.
Daan Balla Gaye.
Bi ko Bi ko waa ji di jël.
May la ma ñëw rek.
Dafa ñëw def jaloore yu yéeme, daan Sa Thiès.
Ak Balla Gaye.
Waaw.
Ak Balla Gaye.
Est-ce que Balla Gaye
Ay mbër def ay Léegi ay mbër def ay preuve
Balla Gaye daan na Balla Gaye. Balla Gaye ci la bëre.
Mbër bu fi def
ci la bëre.
Mbër bu def preuve du bëre ak yow.
Mi ngi noonu.
Ah waaw, ay preuve Ñëw nga ci.
Kon li ma la waxoon ñëw nga ci. Mbër
Mais ñi fi tudd nii amul kenn ku ci def bu fekkee preuve pour bëre combat royal.
Yéen a ngi jël sama
Non, danañ la jox. Ndeye Coumba ak Assane mii, Ndeye Coumba ak Assane mii laa bëgg a wax.
Yéen a ngi jël sama
Ñi fi tudd nii amul kenn koo xamante ni daan sa prochain adversaire mooy preuve bi war a tax nga war a ci bëre combat royal.
Man yéen a ngi jël sama temps. Dama
Mais am na ay revanche yu mu war a joxe ak ay revanche yu mu war a jël.
Ba tey.
Rëg
Man
Non.
Ak kii.
Man
Boy Niang sax.
Ak Boy Niang waaw yu mu war a jël ay yu mu war a jël.
dinaa daan Reug Reug di moytu benn mbër.
Boy Niang Sa Thiès dafa am.
Sa Thiès warul moytu kenn. Warul moytu kenn, kenn
Non, Sa Thiès dégg ko.
Damay bañ ñu naan.
Sa Thiès nag tamit dégg ko mu wax.
Néew dafa moytu de. Néew dafa moytu
Yéen a ngi koy ragal
Moo leen a fortaatu ji. Sa Thiès dafa faale kenn guddi yi toog.
Non, man xam naa loolu.
Ñëpp la mën a bëre.
May leen père kii père Mansour.
May la ma ñëw.
Demal.
May la ma ñëw.
Jekk borom.
Man bañ naa ko ba su ngeen di wax dama naan pat.
Waaw, loolu moom dëgg la moom.
Du ma wax ba
Non, da nga am démocratie, ñun ñoo amul démocratie.
Léegi li ma lay xamal mooy sañ ngaa taxawoo sa xalaat.
Yow yaa amul
Nga ne Sa Thiès combat mag diw jaadu na, waaye nag Sa Thiès fayuloo ko xaalis ah. Moom moo nekkoo seen biir kër. Bokkoo ci staffam. Sa Thiès ku bokkul ci staffam amul droit de ko diriger nan ko par force ngay bëri diw. Sañ ngaa wax ni Sa Thiès Franc jaadu na, Sa Thiès Boy Niang jaadu na, Sa Thiès Siteu jaadu na, nga xam loolu. Ñu doon ay tonalité morom, waaye nag doo ko diriger ni ko.
Non, pas diriger.
Waaw, may ma ñëw.
Yow dama la laaj, yow dama la laaj en tant que magum làmbu.
May ma ñëw. May ma ñëw. Waaw.
Wala kuy toog fële di seetaan làmbu nekk amateur.
Waaw.
Yow yan combat moo nekk?
Sa Thiès am na droit Diop 2 daan mu jël ko. Ah non, may ma la ma ñëw, dafa la am na droit jël Diop 2.
Li ma la
Lamine mi daal li mu bëgg a dégg mooy combat yu metti.
Waaw.
Mu ne moog Sa Thiès.
Assane, may ma la ma ñëw. Non, ñoom c'est que li ñuy xool mooy soo as combat Sa Thiès dafa jóge ci combat bu rëy, ay combat yu dangereux la war a jël. Mais combat yu dangereux yooyu yu ñuy organiser la.
Dëgg fa yàlla.
Te ma wax la benn affaire Baat yii gars yi dugal muy waa Géejawaay, baat yi ñu dugal bu leen ci tënku de, ñoom dañ koo ëmboo, mais en secret la ñu nar duñ ko wax.
Wallaay, du am.
Dañu xëy rek génn ko.
Ok.
Waaw, ay Diop de yooyu ñu wax noonu, est-ce que dana nekk lu ñu sàngoo la? Yaa ngi dégg, mbàjj mu ñu sàngoo la.
Naxaate la, naxaate la.
Ah non, man xaw ma de, mais dama ni mbàjj mu ñu sàngoo la. Secret bi mooy may leen Sa Thiès mu noyyi, ànd ak ñoom Asi Ndiaye, ñoom Baye Ndiaye, ñu koy tëgg ñu noyyi. Ngeen déglu après fii ak lamb yi di ñëw ñoom lan la ñuy wax. Dégg nga wax ji. Il faut ñu déglu loolu. Mais première parole yi nga xam ne si fi mu nekk nii ci sociaux bi la Sa Thiès daan coow li bëri, kenn ku ci ne lu leen neex la ñuy wax. Am nañ ci droit. Ñoom moom seen stade de kenn fayu leen.
Mais sañ ngaa xalaat rek, mais ñoom sañ ñoo xalaatal seen bopp. Man lii la am ci lu may wax, parce que làmb noonu la. Sens yàgg nañ ko fay joxe ku deful dara. Mbër mbéy gi dana bëri nit, bëri na fi booy séeréer ñu ne day toccal, moo tax mu jël ko. Bëri na fi ci mbër yi, loolu dafay yàgg. Léegi nag Sa Thiès nag, ñun ñëpp li ñuy wax ni ak supporter sañ nañ ko wax, waaye nañ leen déglu ñoom fii ak un mois ba xam lan lu ñuy gën a lan la. Jeex na, parce que Sa Thiès moom li wér te wóor mooy xam naa ne buy bërewaat ñoom Baye Ndiaye koy tëgg. Loolu lu ma wóor la te loolu laa jàpp man. Kon nag bu leen fàtte ni Franc mi ngeen di tudd ak Sa Thiès dafay tëkkoonte ak xëkkoonte ak Balla Gaye. Ba nit ñi naan war na nekk, war na xëccoo ba bàyyi, ñii di xëcc bi, ñii di xëcc bi. Kooku Amadou, bu fekkee ne dëgg la ci Balla Gaye ak ñi yor sa Balla Gaye, dëgg la ci ñoom. Ah, amuñu droit nag di jëm Sa Thiès du ko fopp dox la kon da ngay atte ñàkk a Balla Gaye. Ah si. Te loolu day indi féewale ak jaxase. Day indi féewale ak jaxase. Nañ ko bàyyi.
Lamine nangu na.
Ah si.
Déet, nanguwuma de. Nanguwuma de.
Ah si.
Léegi loo bëgg?
Grand frère.
Ma ne.
Tënkoonte.
Yow loo bëgg fi mu ne?
Tënkoonte.
Nanguwuma de. Li ma nangu man damay sama position moom. Dama koy défendre. Li ma gëm mooy Sa Thiès.
Yow li nga bëgg nga wax.
Waaw, moom laay wax kay.
Tey li nga analyser am na. Kenn dindiwu ko.
Non man, père, tey xàmmewuma la, père.
Loolu lan la?
Non, père Bara kii xàmmeetuma ko.
Balla Gaye.
Non, xàmmeetuma la, père.
Moom daa bëgg, moom daa bëgg.
Waaw, non.
Combat tension yi.
Non, lu mu xalaat
Yow léegi dama lay laaj.
Lu am tension la.
Waaye léegi sa combat lan la?
Sama combat.
Waaw.
Loolu kay wax naa ko démb, wax ko barki démb, te wax naa ko bi ubbi.
Waaw, ban la, ban ak ban?
Ñaari Sa Thiès ñaari potentiel adversaire la am.
Kan ak kan?
Franc, Siteu.
Waaw, loolu dëgg la. Nekk na.
Waaw, xamul tax.
Loolu combat la.
Non, xamul
Mais
kon
Man mënuma nangu, man mënuma nangu.
mais Loolu combat la.
Sa Thiès.
Waaw.
Siteu ñëw daan magam. Ba pare Siteu yaraat beneen kuréel bu ñuy wax empereur.
Xoolal ma loolu.
Ma ko fi bàyyi di dem di jëli ko. Man waxuma du cere booy de.
Waaw, Mais Mais ba
loolu mooy logique.
Père nee na ay séance la.
Bu dee potentiel adversaire.
Mais kenn du jóg rek naan, kenn du jóg rek wuti nit.
Wax dëgg fa yàlla.
Lamb secret la.
Non, suñu xalaat la ñuy wax.
Ah, kon koy wax rek sa xalaat.
Mais pas la bu dee da nga naan potentiel adversaire. Lu ñëpp ne waaw. Kon Siteu ak Sa Thiès la.
Ah, léegi lan moo tax?
Mais Lamine, lu liñ la ñuy wax da nga ko déggul wala?
Non, bu ko dégg de, dégg na ko, daf ko bëggul dégg.
Est-ce que Baye Ndiaye waxul ak Siteu wala waa kër Siteu? Bu fekkee da ngay war nga am ci, am nga war nga am secret ci loolu. Amoo ci dara lu ci am. Li nga ci xam bari na. Lamine, yaa ngi nii di muuma di muuma muumalu. Li nga ci xam bari na. Su fekkee ne Baye Ndiaye wax naa ak Max Bergane, xam nga. Su
Waaw, mais Max Mbergane jëli naa ko, nee na Baye Ndiaye wax na ak moom.
Kon jeex na, looy waxati.
Waaw, léegi ba pare ngeen bëgg jël ay boy nag.
Am na droit bëre jaaw jaal.
Combat bu ko dàq moom mënoo koo am.
Wax dëgg fa yàlla.
Siteu Sa Thiès mënoo.